Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaan suñu kàddu gi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpitaux yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal suñu xalifa général Serigne Mountakha Mbacké boobu Serigne Bassirou, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool, yet bu woyof lool ci kawam ak njabooti Serigne Touba gépp. Noonu lay ñaanale xalifa Baye Fall Serigne Amdi Modou mel na moom it, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, yan bi woyof lool ci kawam ci barke borom Touba. Noonu lay siyaaree xalifa général kulli Tijaan Serigne Mbaye Sy Abdou Mansour, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ba ca kanam kanam, yan bi woyof lool ci kawam. Di siyaare bu baax a baax xalifa général yu nekk ci réew mi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, yan bu woyof lool ci seen kaw ba leen bëgg a liggéeyal seen maam ñu mate la ko ci barke borom Touba. Noonu la ñuy siyaare suñu invité bi Serigne Babacar Dieng mi nga xamante ni daa nekk ci tarixa Sidi Hadji Malick, di jàngkat, di tàggkat yonent bi, di ko man lool, di jàmbaare. Tey nag ñu indi ko fii suñu plateau. Serigne Babacar Dieng buñ ko fi indee xam nañ ko bu baax a baax a baax, ndax am na lu ñu xam ci moom. Noonu la ñuy siyaaree ñi nga xamante ni ñoom la àndal, muy Serigne Ahmed ak Serigne Yaaya mi nga xamante ni ñoom foo seen Serigne Babacar Dieng di nga leen fa gis. Serigne Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ok, aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Oxy 7 TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jël suñu nuyoo di ko teg suñu bunt ci kër gi di Serigne Jili Abdul Qadir Diop, nga xamante ni si tabarakallahu moom suñu mag la, suñu xarit la, waaye di suñu soppe, waaye di suñu frère ci li nga xamante ni si que moom lañu bokk nekk di yëngu, muy tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu féete suñu kër maam Cheikhul Khadim, nekkal ñu fa, ñun ñu nekkal ko ci kër maamam Cheikh Alhaaji Malick radiallahu taala anhu. Di nuyu waa studio yi, di nuyu ñi àndal Alhaaji Yaxya Wan ak Mohamed Ndoy, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla suñu nuyoo bi, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Serigne Babacar, nuyoo bi am na solo. Waaw, li jiitu ñuy tàmbali ci émission bi, xanaa di leen présenté suñu sponsor bi nga xamante ni affiche bi ne suñu ginnaaw, muy waa Porokhane Couture, nekk Pikine tali Ecotaf gi nga xamante ni tali Wakhinane tali Koro. Ku bëgg yu yànj yi rek, rawatina tàggat yonent bi maanaam ci ñëw góor ak ñëwu jigéen lépp dañ ciy yëngu, ba pare di jaayaale ay saag ak dàll ak yépp rek.
sallallahu alayhi wa sallam,
Ñoom nag ñoo njëkk a ñëw ci émission Takkusaanu Nabi. Mbir nag boo ciy nekk di ci yëngu, maanaam boo ci jiitalee yonent bi rek, am nañ ci xel ni dina dem, ndax moom la Yàlla jiital. Kon ku Yàlla jiital moom, ku ko jiital jiitu, ku ko gannaawal gannaaw. Kon am nañ ci yaakaar bu baax waa Porokhane Couture, di leen ñaanal jàmm na fa gaa yépp dem di fa commandé yi nga xamante ni yu baax yi, muy saak, dàll ak lépp rek. Ka fa nekk muy madame Diagne, Serigne Khadim Diagne di borom këram, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax. Kon sëñ Baba, bu ko defee da ngay dugg ci xaside yi rek ba ci kanam. Bisimilah.
Ala ya rasulallah, ya afdal alwara, faha nahnu fi diqin shadidi tarakumi.
Ala ya rasulallah, ya afdal alwara, فحنان في ضيق شديد التراكم.
ألا يا رسول الله، يا أفضل الورى،
ولا
فها نحن في ضيق شديد التراكم.
على يا رسول الله، يا أفضل الورى، فنحن في ضيق شديد التراكم.
ألا يا رسول الله يا أفضل الورى.
صلى الله عليه وسلم.
فها نحن في ضيق شديد التراكم. فها نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. سيد الحاج مالك رضي الله عنه ne temps bi tubaab bi nekkee biir Sénégal, ne sonal wit suñu mag ñi fii ci Sénégal. Ne daa am mag bu nekkoon Kaolack, ñu naan ko góor gi Abdul Hamid Kan ca Kaolack. Ne bi mu nekkee Kaolack ma ngi fa nekkaloon tubaab buñ naan Blokaar. Ne ndeysaan bis tubaab bi woolu ko, ne ko nodd bi ngay nodd si jàkka ji fajar daf may tee nelaw. Ne bis ba yàgg mu wooluwaat ko, ne ko wasifa bi ngeen ni wasifa si jàkka ji daf may déranger. Ne Alxaaji Abdul Hamid Kan ne ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd, negal ma dem Tiwaawan waxi ko Seydil Xaaji Malik ni mooma fi teg. Ne bi muy dem Tiwaawan dajeeg Seex Seydil Xaaji Malik ci bureau poste de gare. Ne bi mu ko nettalee li xew, Maodo ne ko Blokaar ci juróomi waxtu yi laa koy tënk kalaame kook Rasulullahi, buñ ko delloowul ma delloo Seex kurusam. Nan ko alaa yaa rasulallahi yaa afdalal wara. Ne bi mu ne alaa yaa rasulallah, ku yonent da ngaa jóg. Ne ba mu ne yaa afdalal wara, yonent bi dong taxaw ñëpp toog. Faha nahnu fi dayqin walam narju faarijan si wallahi wal hadi li sublil makarimi. Ne mu tolloog waxtu fajar. Faha nahnu fi dayqin walam narju faarijan si wallahi wal hadi li sublil makarimi. Ne mu tolloog waxtu tisbaar, mu ne sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fil batqi ya gayra rahimi. Ne mu tolloog waxtu tàkkusaan, mu ne ilahiya fajhal ahlana ahla gurbatin wa ahla tibai sunnatin fi tarahumi. Ne mu tolloog waxtu timis, mu ne naudu alayha binnawajizi mislama bihi qaala fil isaahi nadratu hashimi. Ne mu tolloog waxtu gee, alarba la ko Seydil Haaji Malik bind, alarba daga daal del si ñu delloo Blokaar France. Ala ya rasulallahi ya afdalal wara. Moo tax kuy weddi suñu mag ñi xamoo li xew. Faha nahnu fi dayqin shadidi tarakumi naudu alayha bi mawajizi misla ma bihi qaala fil isaahi nadratu
على يا رسول الله يا أفضل الورى فهنان في ضيق شديد الترى.
وليس لي
أمل ألحاك يا أمل سوى المحبة.
أملي
Sunu maama Maodo Malick nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina daiman ama bi
Leni ci yonen walaysa li
amalul alxaaka ya amali siwal mahabbati. Sunu maama Maodo Malick nee na ala nabi wa ali ajmaina salaama rabbina دائما عام
Takkusaanu nabi narjooka ya
ربنا بالكون خدمتنا
بداعة غير مسجد.
سيد الحاج مالك نانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Oxy 7 TV la nuy wayal narjooka ya
ربنا بالكون خدمتي
متنا بداعة غير مسجد.
أي ماما مولى مالك نانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام.
سيد الحاج مالك نينا محمد أحمد الماحي وحاسرنا نبي مرحمة
سيد الحاج مالك نانا على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما عام.
سيد الحاج مالك نينا خديجة
خديجة لينا وابن حارثة تنا ومن بدعوتي صحابة ينن يانغ على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Borom gaara gaañu summa bunu awf
Aw fi loxo yi saaba yaa ngoog, loxo yi ca kaw saaba yaa ngoog, Mamadu saaba yaa ngoog, ay waay saaba yaa Mamadu saaba yaa ngoog, Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba ku mu jarale saaba yaa ku mu jaralo saaba yaa ku mu jarale saaba yaa ku mu jarale saaba yaa waa Oxy saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ku mu jarale saaba yaa ku mu jarale saaba yaa ay Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay Baba Jeng saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa Mamadu saaba yaa takkusaanu nabi saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay waaw waaw saaba yaa Mamadu saaba yaa xayrul wara saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa nabi ko waral yaa ay Mamadu saaba yaa xayrul wara saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa ay waaw waaw saaba yaa yow Mamadu saaba yaa yow Mamadu saaba yaa afdalal xalqi saaba yaa ay waaw waaw saaba yaa Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah woo waaw ah waaw waaw saaba yaa Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah waaw ya la ilaha illallah saaba yaa sang banga Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah woo waaw ah Mamadu saaba yaa sunu maam Maodo yaa nu xamal Yonent ya Rasulallah woo waaw la ilaha illallah saaba yaa Baba Jeng wayal
Ayna Madina Madina Yaanu xamal
Ya Rasulallah.
Yaa wara way wayal.
Su takkusaan jotee ma way.
Baba wayal.
Ya Rasulallah.
Jeng Sala yow wayal.
Man de nabi lay sago.
Baba wayal.
Ya Rasulallah.
Jeng Sala Yow yaa wara way
Oxy 7 TV yéen daal yéen lay bégal Ya Rasulallah woo.
ma. Lay wayal. La nuy wayal.
Takkusaanu nabi lay bégal.
Baba wayal.
Ya Rasulallah.
Yonent bi jaral na ko.
Man de yonent bi jaral na ma.
Nabi jaral.
Ya Rasulallah woo.
Diine la.
Yonent bi laa di way.
Baba wayal.
Ya Rasulallah.
Yaa wara way.
Abdalaay Ja, doomi Abdalaay Ja, ah, doomi Abdalaay Ja. Ana soppe yi yónnee na, ku bëgg yónnee na loxo yi ca kaw.
Muhammad ibn Oxy 7 TV lay wayal Muhammad ibn Oxy 7 TV la nuy wayal Muhammad 7.
Ana soppe yi yónnee na, ku bëgg yónnee la nuy wayal.
Oxy 7 TV la nuy wayal Muhammad ibn Oxy 7 TV la nuy wayal Muhammad ibn Oxy 7 TV lay amee Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad lu ma la war a wax.
Saanu nabi. Nabi lu ma lay wax. Lu ma lay wax. Réew mi lu ñu
wax nanu ko lay wax xam.
Ana soppe yi yonent loxo yi ca kaw.
Yonent Muhammad
Ana soppe yi Mamadou Lamine.
Aca ku ci bëgg nabi loxo yi ca kaw.
Ana soppe yi Mamadou Lamine.
Ah, loxo yi ca kaw. Muhammad
Ana soppe yi Sëñ Mbay Mansoor, moom yàlla na fi yàgg te wér. Ana soppe yi Sëñ Mbay Mansoor, moom yàlla na fi yàgg te wér. Ana soppe yi Sëñ Muntaxa, moom yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa yàgg fi wér. Ana soppe yi Sëñ Muntaxa. Ana soppe yi Mamadou Lamine, kum ka ci jaaral loxo yi ca kaw. Ana soppe yi Sëñ Babacar, ku mu jaaral loxo yi ca kaw. Muhammad moo di turam, yow lu baax yelloo na, yow loo mën a wax.
Baba Jeng doo paase,
kii baax na. Ya Rabbi
salli alal mudi sayyidi qbal shafaata.
mahmud Fi
Yal na Yàlla nangu ñaani ala nabi wa alayhi ajmaina salaama rabbina ma bisa bihi wa.
Waaw waaw.
Ah, Serigne Babacar Dieng, yëngal nga plateau bi de. Lii de mi fi door a am moom. Ma fi invité ñëpp dañuy ñëw rek way dem, waaye way Oxy 7, way ma way lépp. Yow daal fi ne émission Takkusaan Nabi yaa jëlagum pee.
Jërëjëf.
Tarkalla, macha Allah, Serigne Babacar Dieng, way wi neex na. Man de noonu danga maa bett nag, ndax baaba ma ma xamoon te arabu Sarsar, ñu nekk ndool ca daara ja, daan jàng alxuraan. Maam, yow lu la motivé ba nga bëgg, ba nga dugg ci tagg yonent bi, ne da nga ci sax ne ci kii daal, loolu laa bëggoon a xam.
Waaw kay, tabaarakallaahu, sëñ Jiili. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk mbir moo xamante ni si du choix.
Waaw, du choix de moom.
Danga koy choisir rek def ko. Yàlla lay baaxe nga koy def. Te ñun tabaarakallaahu, ni nga ko waxee, ñoo yaroondoo ci benn daara, doon jàngandoo alquranul karim.
Dëgg la.
Di ñaanalaale au passage suñu sëriñ daara ba, oustaz Amadou Julde Sarr. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Ci taas ñu si barkeem, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Li ñu motivé ci tagg yonent bi ba ñu dugg ci, dañ ci dugg ngir daf ñu neex.
Amour.
Amour lañ ci duggee. Waaye it ñu dugg ci ngir def ko suñu tarbiya ci suñu kër sëriñ.
Ndeysaan.
Muy kër maam Cheikh Hadji Malick. Ndax ku ne xam na ne jamono xat na. Te kenn amatul jotu dem ca tool ba di bayal sëriñ ba.
Waaw, dëgg la.
Mbaa nga dem ca kër sëriñ ba nekkal ko fa. Waaye mission bi nga xamante ni si que kilifa gi teg na ko, muy maam Cheikh Hadji Malick.
Ndeysaan.
Di mission ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu takku suñu ndigg, sol suñuy daal, nekk ay serviteur de mission ci tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Loolu moo ñu dugal ci tagg yonent bi sallallahu
Waaw, ndax man Babacar Dieng bi ma xamoon, wax dëgg Yàlla, nekkoon ca daara ja, jàmbaar la woon moom ci alxuraan gi, ndax bokk nga ci élèves yi nga xamante ni oustaz fonkoon na leen.
Ndax man xam naa ci dara. Xam naa ci dara bu baax a baax, ndax Oustaz bokkoon nga ci meilleurs élèves yi nga xamante ni fonkoon na leen, amoon na leen fu ma teg. Mais tagg yonent bi damaa xëy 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 rek ñuy daje ci baas yi, ma gis la nga ciy nekk. Comme nii nga ko waxee nag, maam njàng mi ak liggéey bi noo ko mën a organiser ba dara du dem bàyyi moroomam?
Waaw.
Wala jamono ji ci njàng bi rek nga fixé wu?
Déedéet, xam nga ñun métier yaakaar naa dañoo génn ci daara ja rek tàmbalee jàng métier.
Waaw.
Jàngum métier moo jiitu.
Moo jiitu
tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tagg yonent bi du suñu métier. Suñu tarbiya la ci kër maam Cheikh El Hadji Malick.
Waaw, loolu nga ko jàppee.
Waaye dañoo am métier. Ndax man ci service administration laa nekk.
Mais li tagg yonent bi am na ñoo xamante ni dañ ko def métier.
Waaw, am na ñoo xamante ni si seen métier la.
Waaw.
Dañ ko jël opté ko def ko métier, muy métier bi nga xam ne métier noble la nag.
Noble la, waaw. Kon tey yow doguma la, su ma la soxla woon tey bëggoon nga jàngal ma, du ma la fay?
Déedéet.
Ah, dama lay woo daal nga ñëw toog jàng.
Ndax dañoo am kilifa. Ñu koy nuyu au passage, tey sax day ngénte, muy Serigne Sambu.
Waaw, ku baax.
Kooku ku ñëpp ñëpp xam nañ ko partout dans le monde. Mooy suñu kilifa ci tagg yonent bi. Ba fii bi ma fii ñëw démb jokkoo naa ak moom.
Ah.
Ne ko sëñ Jili Abdul Qadir sama mag la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Dafa bëggoon ma defal ko benn émission ci télévision bu mu yore.
Ndeysaan.
Mu ne ma boo ma tàggul woon sax dem ci.
Ndeysaan.
Am nga ci ndigal.
Góor waay.
Waaye comme tàggu nga ma it gën nga cee am ndigal.
Ndeysaan. Kon yow
Télévision laay waxee te mi ngi te yaakaar naa dina ko seetaan.
Dina ko seetaan.
Bi ma waxee loolu nag ma gën a ñeme. Bu ma ne woon toogal bu ci dem, boo ma woowee Abdou Khadre dama naan mënumaa ñëw.
Joxe ngànt.
Ndax man mooy sama kilifa.
Waaw, dëgg la. Am kilifaay li am solo.
Te it rawate beneen mbir bi itam musuma gis ñu woo ko di ko taggloo yonent bi mu fayee ko, te ci moom laay roy. Li may dégg muy wax nee na ki ma wóolu di ma taggloo yonent bi, bu ma joxee 1 million fayu ma ndax mënumaa fay.
Dëgg la.
Bu ma joxee dërëm wàccoo na ak man ndax looloo sedd xolam.
Ndeysaan.
Te ñun ci tànk yooyu lañ nekk, def ko nag suñu tarbiya ci suñu kër sëriñ.
Kon daal yow la ci wax ju gàtt daal, sëñ Sam Mbuub mooy sa idole, moom ngay xool ci ni muy doxee nga koy doxee. Loolu rafet na, ndax sëñ Samba Diarra Mbaye moo daan wax am kilifaay li am solo. Boo ko amee am nga solo. Soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bu max.
Dëgg la.
Kon loolu wax ju wér la. Waaye mënta ñàkk nag, ndax jamono ja ngeen de daara ja di jàng, xam naa ci dara. Dal la daan fayal.
Wallaay.
Ah.
Waaw.
Am nga droit fayeeku nag, Sëriñ Babacar Dieng.
Naa ci droit kay.
Ah.
Wallaay.
Oustaz daaw daan nag ku baax la nag moom, waaye bu weer masaana jot moom.
Boo fayul boo ñëwee dala naa ñibbi.
Waaw, boo fayul naan la ñibbil. Waaye fay nga ba Yàlla indi xam-xam beeg lépp lépp.
Wallaay.
Bu la neexee fay yëpp. Ah, ak sëñ Ahmed wala.
Wallaay.
Wala yow noonu daal nga bëgg a doxee.
Tey jii fii nga xamante ne mooy biir Dakar.
Waaw.
Ku ñu fiy jàngaloo, duñ la fayeeku dara.
Waaye boo waree
Waaye ku ñu war a génnee ci àll bi.
Waaw.
Li ñu war a jëlee war waay di ñu ko jox.
Mënta ñàkk ak ñi ngay àndal, ndax munoo
Dañuy jël waruwaay dem.
waaye gars yi Seen cër moom. Ah, sëñ Babacar, yow mën ngaa joxe sa cër.
Waaw.
Waaye ñii waroo mën a joxe seen cër.
Waaw, ñii maag ñoom benn lañ. Maag ñoom mi ngi mel ni altine ak talaata la, bis doxul si diggante bi.
Waaw, dëgg la loolu moom.
Ndax maag ñoom fu ñuy dem ñooy ànd.
Ànd, man moom fu mu la gis naa.
Ñu jàmbaare nag.
Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk it mën na taxawee li muy Yaxya mi di Ahmed mi.
Dëgg la.
Waaye seen modeste ak seen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam ne lii ñuy def mission la boo xamante ni si bu ñu ci amee ndam, suñu ndam ñun ñëpp la.
Wallaay dëgg.
Moo waral lépp loo xamante ni si woo naa leen ci rek.
Dëgg la.
Dañuy bàyyi luñ jàppoon rek ñëw ànd seeg ñun.
Dëgg la.
Te luñ ci tëral rek ñu ànd seeg ñun, lu ngor nangu ak diina nangu.
Dëgg la. Tàggat yonent nag nit du ci nekk di ko rëcc. Ndax maa ngi dégg ci mag ñi ñu ne sëriñ bi nee woon na yéen ñiy jàng sama xasida yi ak di tàgg yonent bi, bu ëllëg yombal xiyaam suñu borom seen baat yi lay yëkkati ba mun a col jóg ca kaw takkal leen wurusu marjaan.
Dëgg la.
Kon nanu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci waxu mag ñi te koy sellal. Bu ma la doon sànq damaa dégg ci sa wax nga ni métier xaw ma lan nga wax ci nga nekk.
Waaw.
Maam métier boobu noo ko mën a booleeg njàng mi tey Ñu soxla urgent ni la Serigne Babacar ñëwal nga jàngal ma fii, fekk nga nekk ca bërëb ba ngay liggéeyee. Noo koy organiser ba du am benn gàllankoor ci sa liggéey?
Xam nga ñi nga xamante ni ñoo ma yilif ci métier bi ma nekk sax, dañ may jox ay programme ma koy jàng.
Ñoom dañ la koy jox.
Dañ ma koy jox.
Waaye mënut a ñàkk léeg-léeg ñu am liggéey bu yàkkamti boo xamante ni.
Bari na parce que man
bañ ak làmmiñ du nekkee du ñàkk ñu daje léeg.
Parce que ci li may liggéey, abattoir laay liggéeyee.
Waaw.
Fi ñu naan SERAS.
SERAS, waaw.
Société de gestion des abattoirs du Sénégal. Tey jii su ma amee urgence war a génn, am naa droit dem direction demande permission.
Mais Serigne Babacar, li nga wax dëgg la. Waaye ñàng mi ma gis dafa fiir.
Wallaay lool.
Daa fiir, mënoo ko boole, mënoo ko sama gis-gis boobu bu programme yi doxee ni mu war a doxee.
Doo ko boole métier.
Mënoo ko boole métier.
Dëgg la de.
Ci loolu laay wax nag. Wala fi ne ni da nga ko kii nii rek.
Fi mu nekk nii comme njàng bi defuma ko métier. Tarbiya laa ko def.
Tarbiya nga ko def.
Li ma gën a mën, li ma gën a privilégié. Li ma gën a jiital mooy sama contrat bi nga xam ne ma ko signé ak jàmbur.
Jàmbur, dëgg la.
Te loolu farata la.
Waaye lii tamit contrat la de.
Waaye lii contrat la. Waaye nag saa bu la ko jot bi mayee, nekk ci. Waaw, te sëñ Babacar dafa doon wax naan: laa taxfaloo ayyuhal ixwaanu an xiratin, laa taxfaloo ayyuhal ixwaanu an xiratin. Junniy métier dafa doy sun baay soloy dona ya. Moo gën sàggan teg ko fi dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
Dëgg la.
Bu la Yàlla dénkee métier nag, fonk ko. Ndax sëñ Babacar lim daan nekk suñu kii mësta recevoir waxtu liggéey.
Dëgg la.
Te sëriñ lañ ko tuddee woon. Waaye fonctionnaire la woon. Sëñ Babacar à l'âge de 18 ans la njëkk a fayeeku soldam, salaire am.
Est-ce que
Kon kooku dafa amoon lu mu teg jiitaloon, mooy kat ndaw da ngaa war a liggéey.
Ay royuwaay.
Ay royuwaay lañu. Bu jógee ci loolu nag nga xamante ne farataam foofu jeex na, mu door a recevoir ñi nga xamante ne si que tuddee nañ ko sëriñ ak taalibe. Te ñun royuwaay yooyu lañu am.
Sëriñ si war nañ cee roy royuwaay Babacar bu baax a baax.
Waaye ndax mais nekk ndaw ne damay topp yenn activités yi ba mu empêché la sa liggéey. Te tey njàng bi, tagg yonent bi ni ngi ci wax rek.
Waaw.
Boo ko defee sellal ko, lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci biir. Lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir. Waaye boo amee métier nag, bum la empêché ngir nga suivre sa métier.
Dëgg la.
Ci doxin boobu lañ nekk.
Métier mi day tax doo dem fu bari fu ñu woo.
Très bien. Dama am sama benn kilifa bu ñu tuddee, bu tudd Serigne Khadim Mbaye. Maa ngi koy nuyu.
Khadim Mbaye.
Khadim Mbaye surtout la Daawur.
Bu ne fii.
Waaw, maa ngi koy nuyu de passage. Daf may wax naa ma: bul dem ci géew yu bari. Fuñ la woowul bu fa dem.
Dëgg la.
Boo toogee ba sa xel nekk ci dem jàngi sax, wax ma ko. Lu bari. Léegi daf may fekk këram ma toog, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma ko.
Loolu la neex.
Ne ma toogal ci kër gi, bul dem fenn. Ngir rek bëggul ma dem fuñ may doyee dalee. Te man loolu man maa ko njëkk a incarné sama bopp.
Waaw.
Du tant bu nekk lay dem.
Ah, dëgg la de.
Fuñ ma woowul duma fa dem. Te fu ma demit xam naa la ma fay def ak la ma fa war a wax. Te yooyu itam dañ cee war a bàyyi xel. Du tant bu nekk rek jàngkat jug dem ca.
Dëgg la.
Jamono ji léegi nit ñi pour ñu gis jox ko valeur am lu jafe la.
Wallaahi.
Te kenn mën na def erreur bu ñu tuumaale ñëpp.
Ñëpp, dëgg la de.
Moo tax yooyu dafa jar di moytu.
Jar naa moytu nag, jar naa moytu Serigne Babacar Dieng. Maanaam damay benn question bi rek laa lay laaj. Après bu ko defee ñu duggaat ci njàng mi tuuti door a tàggatoo, ndax xam naa ni émission bi li ci ëpp jàll na.
Voilà.
Te digganteeg tàggkatu yonent yi, muy murid beeg tijaan beeg laayeen bi, ban réaction nga am ak ñoom?
Waaw sëñ Jili, man nag Yàlla dafa dogal man.
Waaw.
Ñi may àndal sax xam nañ ko si man. Man képp kuy tagg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, man sama soppe nga.
Sallallahu alayhi Waaw.
Te ñoom ñëpp ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu xamante miinante maak ñoom ñëpp, jàmm la ñu sekk.
Dañuy déggante, dañuy demlante, dañuy dikkalante. Te it bërëb bu ñu daje, bu naree xat sax ba tënku ci benn waxtu sax, ma jël sama waxtu joxe. Ndax dama dégg benn kàddu Cheikh Hadj Abdoulaye Sy Malick bi coow li baree lool, xiiroo bi ñaayoo bi xëcc jëmale fii, mu ne kii wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lanu.
Dëgg la.
Fii dawlatin tawarul, wallahi kooku xamul. Mu ne yéen ñi xam nag na ngeen ko wax na noppi moo di la gën. Mu xam ne ngëneel gi Yàlla def fadlal alim ca loxoom la neewul, moom may wax. Na wax ba dee loolu muy bañ Yàlla def na ko, ndax Yàlla def na la muy def ci ëzal. Ñii seen dawla jiitu na tey, loo bañ bañit du fi jot, waxal ba xottiku yaa mal unu yaa xëttu xol.
Ci góor boobu.
Mu ne Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen, Jaamal ak Canaba, kazaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal.
Ay waay.
Wax boobu nag biñ ko déggee, ci lañ xam ne képp koo xamante ni si que yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammad Rasulullah rek, ñun dañ la war a def frère, dañ la war a def soppe. Amuñu droit noonu kenn. Waxuma laa nag ñi nga bokkal géew di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Maak ñoom ñëpp jàmm lañu am.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye am na ñoo koo xamante ne nag mooy sa complice, mënta ñàkk ci géew gi.
Dëgg la.
Tey su ma la doon laaj kuy sa gën meilleur xarit ci jàngkat yi, koo may wax?
Sama meilleur xarit ci jàngkat yi mooy Ameth Ndoye mi.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom boo ko waxee dama koy.
Ameth Ndoye bi ñu nekkee, yaakaar na bi ma tàmbalee tagg Yonent bi ba tey, buñ tàkkalikoo xanaa dafa am empêchement.
Ndeysaan.
Mook Yaxya, fu ma leen woo ñu fekk ma fa.
Ndeysaan. Te yéene nañ li ñuy def, yéene nañ la ko.
Te boo leen déggee ñuy aw rek, da nga xam ne li ñuy def yéene lañ koy defee.
Wallaahi dëgg la.
Kon dama leen di ñaanal Yàlla, Yàlla saxal leen.
Ahmed ku baax la.
Te Yàlla yàggal leen fi ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Day bu ko defee da ngay duggaat tuuti rek ci way, ndax ñu ngi signalé ne defe na lu 3 minutes.
3 minutes.
Ba woyee tuuti rek, bu ko defee ñu tàggatoo. Yéen wax ne nag Porokhane Couture seen numéro ngi nii, nan ko jël. Tant dama fàtte joxe numéro bi, nan ko ci woo numéro boobu, ko ci woo rek loo bëgg rek boo ko wooyee bu soobee Yàlla am na cag-cag bii dem ak lépp rek, fa nga toog la lay fekk indil la ko. Beneen numéro baa ngi nii 404 51 38. Bind leen, jël leen big yi tey bind. Ma joxewaat beneen bi 77 570 87 86. Boobooy beneen bi, nan ko jox Porokhane Couture, madame Diagne na fa nekk. Baaba na nga fa dem.
Incha allah.
Incha allah.
Dinaa fa dem bu soobee Yàlla.
Bismillah.
Ñu ngi koy nuyu de passage, Porokhane Couture.
Waaw.
Madame Diagne.
Madame Diagne, waaw.
Waaw, mënoon naa nekk madame Dieng nag, waaye comme madame Diagne la, tabarakallah, baax na. Bismillahi may bëgg a way waa ji jara di way.
Abadan.
Soo xamul ki may bëgg a way
Al Amin ca Tiwaawan. Bismillahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Abdu dem na.
Soo xamoo ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Bismillahi tey laay way.
Yow wayal.
Sang bi jara di way.
Xalifa général ba woon.
May bëgg a way.
Mawlaaya Abdo mu Tiwaawan. Bismillahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Sëriñ Abdu.
Soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
Huwa seyxun taqi.
Sëñ Abdou.
Huwa alim.
Dañu ko war a ñaanal.
Najibun.
Al Amin ca Tiwaawan. Bismillahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Sëriñ Abdu dem na.
Soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amin ca Tiwaawan.
16 at.
Lu ca xew?
La Seydi
Sëñ Babacar Si lum la wax?
Man jox naa la ndigal doxalal yaa
Yaay Amin Tiwaawan. Bismillahi may bëgg a way waa Tiwaawan.
Tiwaawan.
Ma way xamul ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Tiwaawan jooy nañu la jooy.
Jooyu xol tey ma
xaacu wax ko.
Wax ko ca kaw.
Dinaa la jooy bëggalam yaa ngay
Noppaloo Tiwaawan bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Abdou.
Soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Bayu soxna Maam Faama.
Ak kan?
Ak Abdul Hamid sang bi.
Ak kan?
Bayu Mustafa Si borom
Muxtafil mo Tiwaawan bismillaahi may bëgg a way waa ji jar di way.
Sëriñ Abdou.
Soo xamoon ki may bëgg a way mooy Amiin ca Tiwaawan.
Ñaari Al Amin ngeen xam fii ci àddina ak li ko Al Amin ca Madina.
Li ko wër. Ba ca des ma nga sa cem gaar di nelaw. Ñaari Al Amin yi ñoo am fii ci àddina.
Àddina ak li ko wër.
Benn baa nga Madina, benn baa nga Tiwaawan.
Benn xalifa moo
Moo amoon jamono Sëñ Ba, jamono Xalifa Mbay.
Jamono ji benn
Al Amin am ma nga Tiwaawan. Ñaari Al Amin yi ñoo am. Baba Tiwaawan ma way.
Soo xamul ki may.
Oh, Al Amin ca Tiwaawan.
Waaye li ya neex waay, boo xamoon ku ñuy bëgg a waay Al Amin ca Tiwaawan.
Wallaay.
Barke sëriñ bi li ya neex. Sëriñ Babacar Dieng, wax nga fi way mu neex. Di siyaare sama gaay yu baax yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla foo tullee rek ñu mbalax fa ni gaay yi wax.
Wallaay.
Tarkal la neex na lool. Di ñaanal suñu borom wiral baat yi.
Amiin yaa
Te guddal fan yi, ndax xam nañ ni gone gu am jom nga te ku am talent nga. Li ngay def am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di la ñaanal suñu borom defal la jàmm.
Amiin yaa
Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñi doon xaar seen émission Takkusaan Nabi, tey lii leen indiloon. Nee naa leen chaque jour damay am fu may génn, bii di ñëw feneen laay génnaat, ndax xale yi ne ci dëkk bi te mën a way bari na lool. Doona ne ci ruq rek toog. Xam nga ni Serigne Babacar Dieng mi ku ko engagé bis dina la wayal lu neex. Damaa bëgg nag nga joxe sa numéro. Ku la soxla rek.
Waaw, ku ma soxla na ma woo ci 77 328 53 29.
29.
Wala ci 78 459 93 66.
6.
77 328 53 29 wala 78 459 93 66.
Waaw, numéro baa ngoog, nan ko gaa yi jël te kay woo ci bis yi nag. Bis xam nga lu gën a garaaw mooy nga def say baas ak say séet indi fa jàngat boo xamante ni mooy loolu.
Wallaay.
Ma ku mel ni yow ku la teg ci baas kenn du nelaw. Di la ñaanal suñu borom defal la jàmm. Di siyaare gaa yi baax yi, bu ko defee nga tàggatoo rek say kàddu, bu ko defee ñu tëj émission bi.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla xalifa bi Cheikh Sidi Aboubacar Ibnu Cheikh Hadji Mansour ak mboolem njabootu maam Cheikh Hadji Malick, yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Yéen bi ñu yenu ci seen kër maam ak liggéey bi ñu simb muy liggéeyu jumaa ji, yal na Yàlla bàyyi leen ak seen sago bañ àggali ko.
Amiin.
Di ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim, di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Seen yéen bi ñu yenu ci seen kër maam, yàlla na Yàlla woyofal yéen wi.
Amiin.
Ci barke yoon ak mboolem xalifa généraux yu nekk ci dëkk bi.
Amiin.
Di nuyu sama wayjur bu jigéen ak sama wayjur bu góor. Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla bàyyi leen fa ñu fekkee njëriñ njaboot gi yëpp.
Amiin.
Ak di nuyu bépp wayjur boo xamante ne mi ngi ñu doon seetaan, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di la gërëm yow tamit sëñ Jili ak waa Oxy 7 TV, ndax occasion bi mi ngeen ñu may yombut. Di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dem ba ngeen nekk télévision yi gën a mag ci Sénégal.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm gaay yi nga xamante ne ñoom laa àndal, Alxaaji Yahya ak Ahmed Ndoye. Di gërëm téléspectateur u Oxy 7 TV yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Babacar Dieng, wax dëgg Yàlla tàggoo bi am na solo. Serigne Yahya, ñu ngi lay siyaare bu baax. Serigne Ahmed, siyaar na la bu baax a baax. Di siyaare ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réseau bi, sëñ am ñi nga xamante ni mooy jëwriñi bërëb bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di siyaare bu baax soxna Awa technicien.
Suñu borom defal ko jàmm. Maam Jaara caméraman moom it di technicien, di ko ñaanal suñu borom defal leen jàmm ñoom ñëpp rek. Wa damiran kulla aada itudurri bina qabla al-wusul lana yallahu yallahu.
Amiin yaa
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun walhamdulillah. Jërëjëf.